Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ واحتجب المحتجب وتأتي وتأتي بضري. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه، المفسر الأكبر والمرقي الأعظم وحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، mi ngi way di firi Alquran de ci téere bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Abdoulaye wala Cheikh Abdoulaye moo ko dajale. Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw ak mboolem ku def lu baax ci baay ak ci lislaam de. Alquran ay yiwam du jeex, Alquran ay njëriñam du jeex de. Pour fépp la, pour ñëpp la, pour faw la de. Bi nga xamee nag istiaadatu bi firi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, Cheikh Ibrahima jàngal nañu ko, wax nañ ci ay xam-xam yu dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu ci li jiitu ci maas gu njëkk ga, noonu la borom xam-xam yi itte woon xam-xam yi Alquran de. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngoon nañ ci lu weesu ci jàngaleem ci téere bi ñuy firi nii, mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam firi na Alquran, saxaabaam yi firi nañ ko, xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi nañ ko ay yoon de. Daf ne wal umma wa rasul sallallahu alayhi wa sallam fassara Alquran, wal asxaabu fassaru, wal ummatu fassaru de. Ci tafsir boobu nag lañ nekk ba léegi. Wax na ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Waaw, ni mu waxee ne nag na xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi nañ Alquran, ci la ñuy nettali nag tey loo xam ne nii ci firi Alquran laaju la ci jàngale baay ba tey de. Am na ku ñu wax téere bu ñu wax Muxtasar Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ci ñi firi Alquran la bokk de. Firi na Alquran firi bu doy waar ak ñeneen ñu dul ñoom de. Firi bi mu ko firi nag tafsirul Quran al um, moom Ibnu Kasir boobu la jël, ñu tënk ko tënkaat boo xam ne ni moom lañ tuddee ki ko def, mu tuddee ko Muxtasar Ibnu Kasir de. Boo demee ci téere booba, ci xaaj bu njëkk ba, mooy jusul lawal, danga fa fekk waaw muy waxtaanee ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim de, ak ay masala yoo xam ne nii am na solo firikati Alquran bi xam ko, waaye am na solo da nga kii déglu firi Alquran ak kii julit xam ko de. Mooy ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ñetti masala ñëw na ci waxam moom. Laaj bi mooy ndax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim boo koy jàng da nga koy jàng laata ngay jàng Fatiha, wala da nga koy jàng boo jàngee Fatiha ba pare, wala da nga koy jàng laata ngay jàng Fatiha ak boo jàngee Fatiha? Te loolu borom xam-xam yi dañ ci wutee de. Moo tax ci téere ba ci gisul lawal ba ma ngay wax moom, waaw, Ibnu Kasir di wax ne ci tax ca Muxtasar Ibnu Kasir, Muxtasar Ibnu Kasir ma ñu ngi cee wax ne maa nasu mu ne ahkaamul istiaadati wal kalaamu an tafsiriha, maanaam attey a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak waxtaan ci firi ko. Qaala taala: xuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliina imma yanzaghannaka mina shaytaani nazghun fasta'iz billahi innahu samiun alimun. Wa qaala taala: idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata fa idha alladhi baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamimun wa maa yulaqqaahaa illa alladhiina sabaru wa maa yulaqqaahaa illaa zu hazzin aziimin. Wa immaa yanzaghannaka mina shaytaani nazghun fasta'iz billahi innahu huwa samiul aliim. Mu waxi tamit ne idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nahnu a'lamu bimaa yasifuun wa qul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mu indi ñetti laaya, ñetti laaya yëpp ci muslu ci Yàlla lay wax de.
Ñetti laaya moo ci rot yoo xam ne nii ci Alquran, moom ci biir waxam dana ko leeral ne wax na ci istiaadatu de. Mu teg ca ne fa haadihi salaasu ayatin laysa lahunna rabiatun fi maanaaha, wa huwa anna Allaha taala ya'muru bi musaanaati al aduwi al insi wal ihsaani ilayhi liyuruddahu an tabii at-tayyib al asl ila al muwalaati wal musaafaati, wa yustaazu bihi min al aduwi shaytaani al iblis, iblis alladi huwa iblis, hada shaytaan alladi yuwaswisu ala al insaani, al aduwi shaytaani la muhaalata, iz laa yaqbalu ihsaanan wala musaanaatan, li annahu huwa laa yaqbalu dalika, laa yaqbalu ihsaanan wala musaanaatan, wa yabtagi an yuhlika ibna aadama li shiddati adaawatihi maa abi aadama alayhi salaam. Mu ne seytaane bi nga xam ne dañuy musul ci moom, ñetti laay yi nga xam ne moom la tàmbalee moom téere bi ci firi ko moom auzu billahi mina shaytaani rajim. Mu ne ñetti yaay yooyu mooy ci maanaa auzu billahi mina shaytaani rajim moo rot na ci Alquran. Mu ne nag ñaa yaay yooyu amul ñeenteel, ñetti yi indil na la ko. Ñu ngi lay waajal pour wax la ñetti masala yi mu bëgg a wax de. Su ko defee nag, bi nga xamee ne wax na la ñetti aaya yooyu, mu ne Yàlla dafa digal jaam bi pour musul ci seytaane. Seytaane nag dara du itteem lu may lor doomi aadama, ndax lu waral loolu mooy dafa bañ suñ maam, suñ baay aadama. Aadama la bañ, bañ loo xam ne nii lépp lu jógee ci doomi aadama di jaamu Yàlla rek moom bañ na la. Dafa xas ne moom dana xeex ak ñoom, dana leen lor, dana leen yàqal de. Moo tax nag moom bëggul lu baax, bëggul ci ko lu baax. Moo tax yow jaam bi nag, yow yaay xam loolu tey jëfandikoo auzu billahi min asheytaani rajim. Muy ndiyaat yeneen laaya wane ne tamit ne seytaane dañoo war a mucc ci moom, wane tamit ne yow doomu aadama, yaay Yàlla daf laa wax ne inna seytaan lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Seytaane noonu la ci yéen, na ngeen ko jàpp muy seen noon, bu leen ko topp. Ak yeneen laaya de. Mu ñëw, mu xalsee ñëw nag dugg ci waajal masala bi ci li nga xam ne mooy atte bi nekk ci njëkkee auzu billahi mina shaytaani rajim, wala mujjee ko, wala boole ñaar yëpp ci booy jàng faatihatu kitaab de, wala ngay jàng alquran de. Loolu mooy li nga xam ne waaw mooy solo wax ji de. Mu ne nag borom xam-xam yi mooy quraaw yi nga xam ne ñooy jàngkatu alquran yi ak ñuy def tajwid, ñuy seet ahkaamu alquran, ñoom wax nañ ne alquran def auzu billahi mina shaytaani rajim, loolu am na ñetti masala yu ci nekk. Benn masala bu njëkk bi mooy wax nañ ne danga koy jàng gannaaw boo jàngee Fatiha. Loolu nag ki nettali loolu ca téere ba mu ne mi ngi wax ne xakaa al-Qurtubi an Abi Bakar ibn al-Arab an al-Majmua an Malik rahimahullah an al-qaari yata'awwazu ba'da al-Fatiha wastaghrabahu Ibn Arabi. Mu ne ku ñu wax Imaamul Qurtubi, borom xam-xam bu mag a mag la woon, nee na jëlee na ci ku ñu wax Aboubacar ibn al-Arab. Kooku wax na ne jëlee nañ ci mbooloo mu sell yoo xam ne ay borom xam-xam lañ. Ñu ne jëlee nañ ci Imaam Malik rahimahullah, nga xam ne moom mooy njiitu ngiru Malik de, Malikiya. Waaw, mu ne wax nañ ne ki nga xam ne day jàng Alquran dafa war a wax auzu billahi mina shaytaani rajim gannaaw bu mu jàngee Fatiha ba pare. Ki nettali wax ji nag mu ne loolu moom lu tumuranke la, moom xamul loolu de, li mu xamoon daal leneen la. Noonu la ko waxee. Mu indi beneen masala, mu ne wa xakaa qawlan saaniyan anna al istiaadata awalan wa axiran jamaan bayna dalilayni naqalahu arrazi. Mu ne booy def auzu billahi mina shaytaani rajim, da nga koy jàng avant ngay jàng Fatiha, ngay wax auzu billahi mina shaytaani rajim, ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex. Boo ne wala daali na amin, daal di waxaat auzu billahi mina shaytaani rajim. Mu ne loolu mooy waxi ñaareel bi ci wutee borom xam-xam, da nga koy jàng booy tàmbali, da nga koy jàng boo jeexalee Fatiha. Mu ne loolu ku ñuy wax Imaamu Razi taxoon na nettali la wax jooju de. Mu indi ñetteeli wax ji nag bi nga xam ne nag lépp ci borom xam-xam yi moom lañ jàpp te moom la ñuy jëfee ñun. Mooy lan? Mu ne wa naq wa xakaa xaw xakaa ma alayhi al-jumhur huwa anna al istiaada innama takunu qabla al Tilaawati li dafi sharrul muwaswis anha. Mu ne Fatiha booy def a'uuzu billahi mina shaytaani rajim di jàng Alxuraan, da nga koy jàng laata ngay jàng Fatiha. Moom ngay njëkkee ngir Yàlla musal la ci ki ngay musul ci moom de. Li ëpp nag ci borom xam-xam yi, bi ma mujjee wax nii, moom la ñuy jëfee de, moo gën a siiw te moom la ñu wutal ay laytam. Ñu ne fi ñu ko sukkandiku ci dalil, Yàlla dafa wax ci Alquran ne: fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min ashaytaani rajim. Yow aji jàng bi jàng Alquran, gannaaw bu ma waxee yun saa sama ak ñu koy roy, booy jàng Alquran na nga musul Yàlla ci seytaane, na nga wax auzu billahi min ashaytaani rajim. Ñu ne nag kon loolu mooy ci laay ji rek, ci zaahiri laay bi lañ ko déggee. Boo ñu ne laay ji dañuy firi mooy iza qara'ta alquran, ay iza aradta qira'ata alquran, loolu lañ ci nattale. Su fekkee ne da ngaa bëgg a jàng Alquran, na nga wax auzu billahi min ashaytaani rajim. Mu ne loola de, mu ne loolu dafay nuroog laay ji ci Alquran wax ne iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, ay iza aradtumul qiyaama. Loolu lañ taawilee laaya jooju de. Loolu moo ci nekk. Li am nag mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ku daan muslu ci seytaane la. Nettali na tamit moom ci Muxtasar Ibnu Kasir di wax ne waaw, imam Hanbal, Ahmed ibn Hanbal, comme imam Malik la woon, njiiti ngir la woon de. Nettali na, nee na jëlee nañ ci sahaaba yonentu sallallahu alayhi wa sallam ki ñu wax Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, nee na kaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza ftataha salaatahu kabbara. Mu ne yonent bi bu biyaan julli, avant muy julli, bu daan julli dafay kabbar de. Su kabbaree ba pare, mu daal di sabbahallah, dafay sabbal Yàlla, dafay màggal Yàlla, subhanaka wa bihamdika, dégg nga, wala wa taala jidduka, wala ilaha gayruka, summa yaqulu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah salaasan. Bu kabaree, màggal Yàlla, tag Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, waaw, dafay wax la ilaha illallah ñetti yoon. Loolu xam naa ci naafile yi la ak yooyu, dégg nga. Su ko defee mu ne mu yaqulu a'uuzu billahi min ashaytaan, a'uuzu billahi samiil alimi min ashaytaani rajim, min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi. Maa ngi muslu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy déggaakoon lépp lëf, Yàlla mi nga xam ne mooy xamaakoon lépp lëf, ci seytaane rajim de. Maa ngi koy muslu, waaw, ci ay jax-jaxalam, maa ngi koy muslu ci ay taflitam, ci ay ufam, ci ay fasam, maa ngi koy muslu ci bépp ayam de. Loolu ci xeeti ni ñuy waxee auzu billahi mina shaytaani rajim. Am na ñoo xam ne bu ñu ko dañu auzu billahi mina shaytaani rajim, am na ñoo xam ne dañu auzu billahi samiil alim mina shaytaani rajim. Ñaar yëpp mënu na de, waaye ngir gu nekk ak bëgg na siiw gi sa tunu de. Ñu nekk fii auzu billahi mina shaytaani rajim la ñuy wax, waaw, ci julli ak ci naafila de. Ku nekk nag ak mazhab bi nga jàpp, ku nekk it boo bëggee roy Yonent sallallahu alayhi wasallam, nga dégg ne wax ci Yonent moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, sañ nga ko roy ci loolu de. Loolu lenn la ci li nga xam ne, waaw, mooy njëriñu, dégg nga, téere bi de. Téere bi nga xam ne nag Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi ci màggal Yàlla, di ko tagg, di firi téereem bi. Buñ dal delloo ci li weesu woon, wax na ci ay xam-xam yoo xam ne nii Cheikh Abdoulaye Mouhamadul Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye ci biir téere bi indi na ci njëriñ yoo xam ne baax na ñu wax ko ñu jëriñu ci, ndax daf cee sonn te xam-xam la. Boo demee ci suñ firi mu njëkk ma, waxoon nañ foofu ne bàyyi na tele woon na ne suila Aliyun karamallahu wajhahu hal indakum kitaabun xassakum bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alal bayti? Qaala laa illa kitaab Allahi taala aw fahman fi utiyo rajulun muslimun. Jàngoon nañ ci lu weesu, bàyyi xamaloon ñu ne laaj nañ wala laajoon nañ Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a jagleel leneen lu dul Alquran, yéen néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali mandu ne déedéet, Alquran ji rek la ñu bàyyee, Alquran Yàlla bi tabaraka wa taala la ñu bàyyee. Lu may nag jullit bu Yàlla may dégg-dégg bu bees ci Alquran de. Wax jooju bàyyi waxoon nag, ki dajale téere bi daf def ci suufi téere bi indi fa xam-xam boo xam ne ni dafay jëriñ jàngkat yi ak gëstukat yi de ak déglukat yi de. Mu ne wax ji bàyyi wax, wax ju dëggu la de. Boo demee ci téere sàngam da nga fa fekk wax ja. Loolu dafay dëggal rek amaana ilmiya bi bàyyi am ak lépp lu muy wax rek daf koy teg ci xam-xam de. Wax ji Nee na awrada al imaam al Ghazali fi kitaabi al Ihya, boo demee ci kitaabu Ihya Ulumuddin, imaam al Ghazali indi na ko ci téere boobu. Wax na ne ci zikrul amal al ci zikrul amal batin wa tilaawa, boo demee ci bunt bi bind tuddee ko amalul batin fi tilaawa, wax na li Baay wax nii de. Waaw, benn maanaam la de, mu ne an Ali karamallahu wajhahu qaala ma asarra ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an katamahu an innaasi illa an yuutiya allahu azza wa jalla abdan fahman fi kitaabihi de. Mu ne boo demee ci téere boobu da nga ko fekk lu yàgg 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 jiitu Baay di ñëw, bind nañ fa lii de, ne waaw, Ali ibn Abi Talib wax na ne yonent bi déewut ma dara, dégg nga, waaw, loo xam ne daf ko nëbb nit ñi. Alquran ji Yàlla wàccee ci moom, moom la wax, ñi dégg-dégg, ñi xam-xam, ñi gëm-gëm, ñi weddi weddi de. Waaw, waaye nag lu may koo xam ne nii Yàlla azza wa jalla, Yàlla mu màgg mu tedd mi, may na la dégg-dégg ci téere Yàlla bi de. Mu teg ca ba tey ci waxi baa ji di ko dëggal, mu nekk qaala xaafiz iraqi fi taxriji bi al hadis min riwayat Abi Juhayfata qaala sa'alna aliyan fa qulna hal indakum min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam shay'un siwa alqur'ani? Fa qaala la walladi falaqa alhabata wa bara'a an-nasmata illa an yutiya allahu abdan faman fi kitaabihi. Mu ne ba tey ku ñu wax imam xaafiz al iraqi wax na bi muy génnee xadis bi di ko taxrij, nee na ci riwaaya Abi Juhayfata wax na ne waaw, laaj nañ Seydina Ali ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga da am ngeen leneen lu dul alquran lu mu leen jox de? Lii beneen téere la bu indi wax ji ci ay riwaaya. Mu ne ko déere de, gëñ naa ci Yàlla, gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo foqal pepp, gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo amal jaam yi. Yàlla alquran la yonent indi ci ñun de, lu may rek Yàlla may jaam bi dégg-dégg de. Kooku beneen riwaaya la, mi ngi mel rek ko nettali ci kilifa wax ju dëgg ne dégg naa ko, keneen nettali ko ci beneen anam, kooku tamit ne fekkee naa ko, dégg naa ko de. Loolu la wax ji di tekki de. Mu teg ca ne tamit ne téere bi di alquran, wax ji mu wax Seydina Aliyu, boo demee ci Saxiixul Buxaari da nga ko fa fekk de. Mooy téere bi nga xam ne boroom xam-xam yi ci xeetu yoon saa dëppoo nañu ne gannaaw alquran, Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim ñooy téere yi gën a wér. Boo fa demee mu ne da nga fa fekk ci nii la ko waxee, mu ne hal indakum min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa laysa fil qur'ani ilax, ndax am ngeen loo xam ne mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ilax mooy ba mu jeex. Sahih Buxaari da boo demee ci kitaabu diyaanaati da nga fa fekk loolu de. Boobu benn la. Nga dem ci beneen wax boo xam ne jàngoon nañ ko, Cheikh Ibrahima Niass waxoon na ne alquranu zalulun zu wujuhin faqbalu wujuhahu. Mu ne alquran ay anam yu bëri la am, ay anam yu bëri lay dikkee te lim njëriñ la, na ngeen nangu anamam yi de. Loolu bàyyi noonu la ko waxee, te lii di bàyyi wax yëpp ci mokkalam la ko waxee. Ki gëstu nag dem gëstu ko ci téere yi ba gis ne wax jooju tamit amul sikk sax ne moom bàyyi lu mu wax dëgg la. Waaye nag comme xam-xam dafa am te ñi dañu jëfandikoo xel te tegtal dafa baax, te jàngkat itam dañuy soxla lu mel noonu, daf léegi yokk seen itte pour ñu gën a jàng. Moo tax mu dem gëstu loolu de. Mu ne wax jooju bàyyi ne alquran dafa am ay anam. Mu ne loolu axraja Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mouhamad Cheikh Abdoulaye wax ne ci suufi tafsir baay bi ne axraja Ibnu Saadin min tariqi Ikrima an Ibn Abbas anna Aliyan bin Abi Talibin arsalahu ila alxawarij fa qaala idhab ilayhim fa xaasimhum wala tuxaajjahum bilqurani fa innahu zu wujuhin walakin xaasimhum bi sunnati. Mu ne am na xadis boo xam ne Ibnu Saïd jëlee na ko ci tariq Ikrima, waa Ibnu Abbas ne Ali ibn Abi Talibin yónni na ci xawaarij yi ndaw pour mu dem waar leen ci lislaam. Mu ne ko demal, boo demee ci ñoom na nga dàggante ñoom, waaye nag leen jox ay lay de, bul dàggante ñoom nag ci alquran, ndax alquran dafa bëri ay dégg-dégg ak i anam de. Ku koy waxee war ngaa xam li ngay wax de, loolu la ko bëgg a wax. Waaye na nga wax ak ñoom ci sunna de, ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis yi. Mu ne wa axraja min wajhin axara anna Ibnu Abbas qaala lahu ya amira almuminina fa ana a'lamu bi kitabillahi minhum fi buyutina nazal. Qaala sadaqta walakin alqur'ana hammalun Zu wujuhin taqulu wa yaquluun walakin xaasimu bisunani fa innahum lam yajidu anha mahisan fa xaraja ilayhim fa xaasamahum bisunani falam tabqa bi aydihim xujja. Mu ne ci beneen riwaaya nettali nañ ci luy wane ne alquran dafa bëri ay xarxanam yu bëri te lépp njëriñ la de. Mu ne Ibn Abbas dafa ko wax ne ko: yow amirul muminin, yow ki nga xam ne yow yaay buuri jullit ñi, Omar ibn Xataab, man ma xam naa téere Yàlla bi, ci ñun la wàcc, fekkee nañ ko. Mu ne ko wax nga dëgg. Omar ne ko wax nga dëgg, waaye alquran dafa bëri ay anam de. Yow da ngay wax, ñoom ñuy wax, ñuy weddi wala ñuy dëggal, yow ngay bëgg a dëggal. Kon nag bul jëfandikoo ñoom ci alquran, alquran du noonu de, waaye jëfandikoo sunna, waxal ak ñoom ci sunna, mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Donte ñoom ñaar différence bëriwut, amul seen diggante, bii day dëggal moromam, waaye nag alquran dafa diis de. Li mu bëgg a jàngale rek mooy alquran du nekk lañ koy firee, loolu waral wax ji. Hadis yonent bi noonu de, rawatina alquran de. Su ko defee nag mu ne ko tontu wante nag ñoom te wax nga wax ak ñoom ci sunna, da nga, te bul génn loolu de. Mu ne boo demee ci téere bi ñuy wax al itqaan, da nga fa fekk loolu. Lii yëpp day tegtal ne la Baay jàngale woon ci darsu bu njëkk ba ne Ali ibn Abi Talib moo ko wax ne alquran wujuhun zu wujuhin faqbalu wujuhahu, loolu lay dëggal de. Mu ne tam bokk na ci misaal yi, min al amsilati, min amsilati hadhihi al wujuh ala sabil misaal taaddudu maani al fitna ila 15 maanan undurha mufassatan fil itqaan. Ba tey mu ne liy dëggal ne alquran dafa bëri ni ñu koy firee, dafa laaj dégg, dafa laaj xam bu baax. Mu ne baatab fitna, fitna bi fi ni musiba, fitna ñëw na ci alquran, waaye ni ñu koy firee du benn de. Am na 20 yoon façon melokaan ak juróom yi ñu koy firee, boo xam ne benn bokk façon te benn baat bi la. Waaye bu ñëwee ci laaya ji firi fitna, bu ñëwee ci beneen laaya firi leneen. Loolu nag boo ko xamut daf lay jaxase, waaw, wala nga firi alquran loo xam ne waroo ko firee de. Moo tax moo la leen wax loolu de. Kon loolu yëpp dafay tegtal xam-xam, waaw, dafay tegtal da nga li nga xam ne mooy lii jëriñ jaami de. Ba tey boo demee ci darsu bu njëkk bi ñu jabaay jàngaloon, ñu jàngoon ko fii, tàmbaleen ko firima Cheikh Ibrahima, aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahima waxoon na ne wa qad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallama annahu naha an tafsir qur'ani bir ra'yi. Mu ne solo nañ jëlee ci yontu si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yontu bi tere na firi alquran ci sa xalaati bopp rek. Yontu bi da ko aaye woon. Baat boobu boo demee ci téere bi mi ngi ci bind raqmu itnain, raqmu 2. Boo fekkee ci biir ci suuf, Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdoulaye mi ngi bind foofu, mu ne di dëggal waxi baay ji, di ko teg ci ay téere hadis de. Mu ne rawaa at-Tirmidhi fi saxihi min kitaabi tafsir al-Quran an Ibn Abbas anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man qaala fi al-Qur'ani bi gayri ilmin falyatabawwa maq'adahu min an-naari. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, boo demee ci kitaab bi ñu wax Tirmidhi, imaam Tirmidhi, ci saxiixam ba, da nga fa dégg gis fa wax jii de ci kitaabu tafsir. Mu ne solo nañ jëlee ci Ibn Abbas, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lii mu wax nii. Boo demee ci li ñu wax jaamil jamul jawaami ak jaamil kabir, da nga fa fekk wax jooju. Ba tey ci li ñu wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye firi alquran ci sa xalaatu bopp. Mu ne wa rawaa Ibnu Jarir wal Baghawi wa Ibnu Lambari wal Bayhaqi fi Shaab an Jundub anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man qaala fi alqurani bi ra'yi faqad axta. Mu ne solo nañ jëlee ci Ibnu Jarir, jëlee ci Baghawi, jëlee ci Ibnu Lambari, waa ak Bayhaqi, yëpp ay borom xam-xam yu mag la ci jamono yu njëkk ya. Waaw, ci téere bi ñu wax téere boobu ne dégg nga ne jëlee nañ ci, solo nañ ci Jundub, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax ne xamakallah, képp koo xam ne yaa ngi wax ci alquran ki sa xalaati bopp, juum nga. Boo demee ci téere bi wax Jaameel Kabir, da nga fa fekk loolu de.
Mu ne ba tey boo demee ci fi ñuy wax Jaamiu Saxiir, da nga fa fekk lii muy wax si nii: man qaala fi lqur'ani bi ra'yi fa asaaba faqad axta. Képp koo xam ne wax nga ci alquran loo xam ne ni sa xalaati bopp nga ko waxee rek, yow xamal ne juum nga de, ndax sa xalaati bopp nga wax. Donte sax wax nga loo xam ne lu baax la, waaye juum nga de. Waroo jëfandikoo sa xalaat ci alquran. Alquran dafa màgg ndax Yàlla ko moom te Yàlla li màgg. Ba tey ci darsu bu njëkk ba, Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fusul akbar wal muraqil azam habib Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa budda fi tafsir alqurani min maarifati kalaam al arab wa maarifati al ahkam alshariati wa maarifati al bayani wal badi wala budda min nuurin fi qalbi al mufassiri. Jàngoon nañ ne Baay waxoon na ne laa budda ku firi alquran war ngaa xam waxi yaaram, war ngaa xam atte sharia, war ngaa xam xam-xamu bayaan ak badi ak ya ci aju. Laa budda it leeru Yàlla bu mag, leeru Yàlla war naa nekk ci xoli kii firi alquran de. Noonu la ñuy firi alquran. Lii yëpp dañ ci fàttali ngir am gi mu am solo, daf ñuy jëriñ, ndax wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Lii yëpp daf ñu yokk suñu itte, yokk itte tamit ñi jàng ak ñi bëgg a jëm kanam ci xam-xam, ñu xam ne xam-xam gëstu rek la ak góorgóorlu ak xam ak jëfee lu baax de. Ba tey ci dëggal ne Baay waxoon na ne foog nga xam yaaram, foog nga xam ahkaamu sariya, foog nga xam maarifatu bayaan ak badi, foog leer nekk ci sa xol bi. Bokk na lu ci ni ci gëstu, mu ne solo nañ, wax na moom imaamu Suyuti, zakara Suyuti fil Itqaan. Suyuti wax na ci téere bi ñuy wax al Itqaan annahu ala al mufassir an yakuna jaamian lil ulumi. Mu nekk nga xam ne dafay firi alquran war naa dajale xeeti xam-xam yi. Su ko dajale wu tamit mu góorgóorlu ci de, def itteem mu jëm foofu di yokk de, ndax alquran lépp njàng la, firi ko njàngale njàngale la de. Mu ne war naa dajale xeeti xam-xam yan yi nga xam ne lati yaxtaaju mufassiru ilayha, xam-xam yi nga xam ne kii firi alquran war na koo soxla, mu bind leen nag wax ko de. Lii tamit daf may jëriñ, dafay jëriñ ñi dégg dee jëriñ ndaw yi jàng de. Yooyu yan la? Lii nag Muhammad wala Cheikh Abdoulaye wa Cheikh Abdoulaye moo ko gëstu ci waxi téere yi de, pour dëggal waxi baay yi, indi ko ci suufi téere bi. Mu ne téere yi mu war a xam 15 xam-xam la. Mu ne al luxa, bu ma juumul ci français mooy grammaire. Grammaire arabe war nga ko xam bu baax, war nga xam luxa, war nga xam naxu mooy grammaire, naxu mooy grammaire. Waaw, luxa mooy vocabulaire, xam naa genre yooyu. Dégg nga, luxa war naa xam luxa, war naa xam naxu, war ngaa xam sarf, ni ñuy soppandee baat bi, war ngaa xam istiqaaq, ni ñuy xottee baat ci biir wax, war ngaa xam maanaam baat bi fan la jógee, fan la bàyyeekoo, war nga xam ulumul balaaxa as-salaasa, mooy bayaan ak maani ak badi, xam-xami balaaxa ak fasaatu arab war nga koo xam. War ngaa xam ilmul qiraaati, ñu jàngee alquran, dégg nga, alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin. Am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàng alquran boo agsee ci maliki yawmi diin, maliki yawmi diin lay wax. Am na ñeneen ñu solo ne maliki yawmi diin. Yu mel noonu dafa bëri ci alquran, façon njàngin mooy qiraat yi ñuy jàngee, te kenn ku ci nekk ci ñoom rek da ngaa dégg déggee ci ku dégg mu nettali la, ñu rafet njort ci ñoom. Borom xam-xam yi ku ci nekk da ngay xool xel wax ji gën a xelu ci yow ak sa tegtal sa ngir nga jëfandikoo boobu, waaye lépp de mën naa mujj ci sabab ndax yéen bu baax la de. Loolu nag mooy qiraat yi, nit ki daf ko war a xam booy firi alquran de. Usulu diin xeet la ci xeeti xam-xam yi, 15 yi wax ne kuy firi alquran war na koo xam, am na solo. Usulul fiqi mooy cosaani diina, cosaani xam-xamu fiq war nga koo xam. Asbaabu nuzul mooy sababu nuzul yi, yaaka Fatiha lan moo tax Yàlla wàccee ko, ban jamono la woon, dëgg la jamono sallallahu alayhi wasallam lu xewoon ba mu wàccee ko de. Ay yi nga xam ne yëpp dafa am sababu nuzul, borom xam-xam yi leeral nañ lan moo xewoon ba Yàlla wàccee loolu. Loolu kii firi alquran war na koo xam de. Moom la ñuy wax asbaabu nuzul wal qisas. Alquran dafa am ay qisas yu muy nettali, kii firi alquran war na koo xam de. Wal naasix wal mansuux mooy aaya dafay ñëw ñu di ko jàng, Yàlla jox ndigal yu saa sama ñu folli laaya jooju. War ngaa xàmmee loolu de. Am na laaya yoo xam ne jàngatuñ ko, daan nañ ko jàng, jàngatuñ ko, atteetuñ ko. Am na laaya yoo xam ne Folli nañ jàng bi, waaye atte baa ngi fi ba léegi de. Boo ko xoolee ci téere bi doo ko ci fekk. Boo demee ci gëstu borom xam-xam yi da nga ñu nettali ko. Duñ ko jàng ci alquran, waaye la ko taxoon a jóg, atte baa ngi, ñu ngi koy jëfee de. Am na laay joo xam ne nag ñu ngi koy jàng, waaw, waaye atte bi dañ koo folli de. Yooyu yëpp ci xam-xamu naasix ak mansuux ci lay aju de. Wal fiq, xam-xamu fiq sharia war nga koo xam, yow waa ji firi alquran de. Wal ahadis, hadis yoon sallallahu alayhi wasallam war nga koo xam de. Al mubayina li tafsiri al mujmal wal mubham, alquran yi nga xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam dañ ko joxoon jawaami al kalim, utiitu jawaami al kalim, Yàlla ko meen fasaa jox ko jawaami al kalim. Hadis yooyu nga xam ne nag dafa aju ci yim firi alquran ak ni mu ko firee, yi nga xam ne daf ko bëmbastal leeral ko, yi nga xam ne tamit daf ko tënk leeral ko, yooyu waaw aji firi ji war na ko xam de. Wa ilmul mawhiba wa ilmul yuzullahu taala, dégg nga, liman amila bi ma alima de, mooy xam-xam yi mawhiba nga xam ne loolu moom Yàlla koy may nit ki rek, duñ ko jàng. Loolu nag li koy maye mooy jaam bu ragal Yàlla boo xam ne lim dégg jàng ko ci Yàlla ci xam-xam mu néew mu bëri, dafay góorgóorlu di ko jëfee. Bu dee Yàlla daf ne da ngay jokk mbokk, ngay jokk mbokk, loolu rek jëriñ na la àddina àllaaxira de. Del saraxe ngay saraxe, del julli di naafila ngay di ko def, del def farata, del woor ngay di ko def, yu baax yi ngay def daal, yooyu boo ci def da ngay def ba nga xam ne Yàlla daf la may ilham, sa xol day sell, dafa am xalaat yu lay dikkal ak leer yoo xam ne da lay wóor ne lii yow Yàlla la bàyyeekoo de. Loolu mooy mawhiba. Kooku nag may Yàlla de, kuy góorgóorlu di jëfee lu baax rek mën nga ko am de. Dégg nga, mu ngi tegtal ci xadis boobu de, man amila ma bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Mu ne xadis boo xam ne képp koo xam ne jëfee nga li nga xam ne nii moom nga xam, Yàlla dana la may doon loola xam-xam boo xam ne nii, dégg nga, yow jàngoo ko woon de. Lii yëpp li muy tegtal mooy màggaayu alquran, lii yëpp li muy tegtal mooy fooraay firi bi nga xam ne moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu firi na ko téere bii de. Su ko defee nag lu tuuti rek moo des ñu dugg ci faataatu kitaab nag, fu dugg ci téere bi incha allah dafay am solo rek yu mel nii ci ahkaam yi, waaw, ci istiaadatu, waaw, ak ci njëriñ nga xam ne rot na ci téere bi, ñu jëriñu ko ngir ëllëg de. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla ak ñu jëfee xam-xam Yàlla ak leeru Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.